Leneen li nga xamante ni war ngeen ko xamaat mooy mettiwaayu dëkk bi. Maanaam dëkk bi metti na lool ba xam nga RFM ak ITV ak yooyu daanaka dañu ne xalaat a jëm semence ndax dëkk bu metti. Nu ngeen gisee loolu, Diomaye ñëw rek dëkk bi metti ba ñaari télé yooyu daanaka mënuñoo fay sax salaire ci un mois bi.
Waaw, léegi moo tax ma bëgg a laaj ñoom fu ñu doon jëlee la fi ñuy faye.
Ah.
Da ngaa dégg seen benn partenaire bu ne bàyyi na TFM?
Déedéet.
Da ngaa dégg seen benn sponsor bu bàyyi?
Bien.
Kon ñoom fu ñu daan faye? Ah.
Laaj naa la ko.
Kon damaa yaakaar nag ñoom dañ doon yor suñ poos, ñu tëj suñ poos, ñu ne amul luñ fayee. TFM lu mu daan fayee ak ITV?
ITV.
Fu daan yéen ñii solution. Da ngeen a taxaw ne amul leen lu ngeen fayee.
Déedéet.
Da ngeen doon fay ci seen poos.
Waaw.
Dama ne fii dëkk bi bu mettee ñoom ñoo ko mettil, dañoo jël seen wàll. Ñun nguuru Macky Sall gépp ay faqir lañ ci, ay néew doole lañ ci, ay victime lañ ci. Suñu morom yi doon àndal rey nañ leen, ñii tëj nañ leen. Ñoom buñ jotee ci ñàkk xaalis ak semence nan daw ba fatto. Moo taxoon kay ñoom ñu naan Diomaye arrangé wuñu li nuñ koy waxee sax, rupture arrangé wu leen.
Rupture.
Rupture lañ bëgg, continuité lañ bëgg, continuité moom lañ bëggoon ñoom. Rupture moom amut.
Mais
Comme que dëkk bi daa continué métti ba léegi. Rupture moom amul moom.
Mais Diomaye daanaka Daanaka ay un mois yooyu la fi des.
Continuité am.
Est-ce que un mois bi moom mën nañ fee ñàkk lu ñu fayee?
Dama ne dañoo doon ñu woon fay ci seen xaalis. Télé yi ku leen yàgg gis xam ne ñun tiktokeur yi ñoo leen du làpp ba nooy nepp ak solution gii. Ñoo leen làpp ba nooy nepp, dañ doon dëgër dëgërlu dong. État bi di tibb ci alali Sénégal yi di leen jox ñuy fay seeni nit. Lu ñuy liggéey, kenn seetaanatu télé Sénégal, kenn seetaanatu ko. État bi moo doon tibb di leen jox. Ñoo fa gis ñoo xam dañuy toog di saaga Sonko ak patriote yi ba bët set. État bi di tibb alali Sénégal yi, déggal yambar moomu paa boobu nga xam ne Pekes lay nekk di mandi rek. Ñu ko daan jox 700 000 par mois. Boole ko télé bi di ko fay. Mu ne amul oto, waxu dëgg, ngandam 4x4 la yor. Pekes la dëkk, ma dëkk ñaaxee.
Ngol ngol.
Déet, man jaaruma ci turu kenn. Waaw.
Waaw, moom da nee na ñu def ko maam li des ci kii bi. Ay
Kii génn barki démb moo xaay ne moom bu sañoon gone yi dee ba jeex. Ah, taxaw na fi daan ne corona bi ku ngeen fekk muy saraxal na ngeen tuur mbana ya kajji ko. Barki démb mu génnaat fii na gone yi dañoo réew pititi patata. Tey mu taxaw naan dëkk bi daa metti, ree forcé. Moom moo metti ci moom, buy forcé na force ak ree. Ñun dañuy ree ba doyal te duñ ko forcé. Ñun yàgg nañ ci coono, miin nañ coono. Mbir mi nag dañ leen a bëgg a xamal ne gatsa gatsaa ngi soog a ñëw. Lii mooy gatsa gatsa, kaay leen ànd bëgg baa ñu ànd bokk.
Est-ce que gouvernement mën leen a woo rek comme ça waxtaan ak ñoom pour xoolal nu mu leen jàppale, pour ñoom ñu jàppale leen, jàppalante comme ni ñu defoon gouvernement bee jàppale leen?
Mi-temps lañ ne.
Communication, ah.
Dañuy mi-temps. Ñun baa doole yi ñoo aayee. Xanaa dëkk bii jànq yi fi ñëw di fi liggéey ak sama classe gii, xam nga lu ñu doon wax bi ñuy wote? Dañuy wote ndax kii ñuy fal pauvre la comme ñun. Sëñ bi ñii jaaxlewuñ dara ci àddina. Dañoo mënta muñ te gëmuñu Yàlla. Da ngay gis koo xam ne yor na oto 100 millions. Yor këru 80 millions. Man ma yor ñaari baraak ak fukk 20 000 sama poos. Doylu kontaan lool. Yow nga denc 100 millions, yor oto 80 millions naan dëkk bi daa dëgër, da ngaa gëmul Yàlla.
Loolu rafetut ak ñàkk gëm.
Ñun ban juddoo ba léegi amuñu salaire.
Loolu rafetut.
Ñun ban juddoo ba léegi amuñu salaire.
Loolu rafetut.
Te ñoom ñi ngi ak seeni salaire.
Ñu ngi ak seeni salaire, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Làmb ñu daaru. Président Diomaye de nee na fee nga xamante ni fa la nekk, mën naa ni pare ba Ndar.
Waaw.
Tey ji dem na Mbuur. Nee na daal bépp tabax bu fa nekk te jaaduwut, danañ ko dindi. Bi mu ko waxee nag, ki nga xamante ni mooy Madiambal Diagne nee na yàgg ngeen koo gaaruwaale si dafa am suuf si géej gi. Yàgg ngeen ko see xas, waaye ba mu fay am, ba muy am suuf moom, Ousmane Sonko ngay jàng, Diomaye ngay jàng, boobu xamuñu sax luy am réew, xamuñu luy ay suuf. Nee na booba la amoon ay suuf ak yooyu. Nan nga gisee li président Diomaye bëgg?
Waaw, li mu bëgg moom rafetlu ko rek. Parce que bokk na ci lim ñu digoon.
Ah, dindi kii bi.
Waaw, parce que président Ousmane Sonko mooy li may faral di wax gars yi léeg-léeg ñu def dara, gars yi di kaas. Leen yéen a comprendre, mais contrat bi nu président Ousmane Sonko joxoon, lii ci la bokk.
Waaw, dem na ba
Mooy dana nu woon du ñu paccoo affaire bi. Dem ba dernier meeting mu waxaat nu loolu. Bi muy def benn entraînement, benn vidéo, da ngay gis mu ne fii kun fi jox booy boo nga bañ fee def sa xaalis.
Waaw.
Li askan wi moom ku nu ko jox dana nu ko nangu. Moo tax bi nga xamante si nii jël nañ décision boobu, population bi ñëpp a tàccu.
Ñëpp a tàccu.
Barki Serigne Saliou, gis naa ñoo xam dañoo contrôle. Keroog dañoo ñëw ne booy dañuy liggéey. Yàlla xam na ko. Parce que coowal suuf ni mu mel ci Sénégal moo yéeme. Kalaasu ma jambal jaañ bi nga xam ne dañoo sësoon ci régime bi.
Ni koy xëccee nag man ma jambal doo ko neexal.
Ma jambal ko, ñooñu ñoo nekkoon di jaay doole askan wi. Fu ñu gis terrain bu baax, dem nangu ko ci askan wi. Askan wi di ko jooytu, di ko jooytu. Pourquoi ban koy jooytu?
Mu nekk ci nguuru Macky Sall. Lu tax demut woon leerali? Lu tax demut woon leerali? Bu mu yàkkamti, dana nu ko woo, insha Allahu rabbi.
Nee na lu munta ñàkk la de, nee na te bés bu ngeen ko waaye loxo dina dem gémmiñ.
Wallahi, Madiambal waxu dëgg, day fen, day fen.
Loxo du dem gémmiñ.
Loxo du dem gémmiñ. Loxo fa muy demee gémmiñ, ñu wane yeneen yoo xam ne am na ko. Parce que Madiambal surnaaru 100 francs waru cee mën a am benn mètre kër ci Ndakaaru. Ba nga ko xamee ba léegi, ab quotidien nga ko xamee. 20 la quotidien yi jar. Nañ waxante dëgg.
Nit ñi jëndatuñ.
Nit ñi jëndatuñ sax ay kii. Gis nga ki ko tudd, ki tudde woon quotidien bi lal lii lal, nee na digital la koy def. Gis nga ko léegi mi ngi xataraayu du jooy. Kon Madiambal bu mu yàkkamti ak mboolem ñi nga xamante si nii dañoo sàcc suufu askan wi. Parce que fii pauvre yi ñoo ànd ak président Ousmane Sonko di xeex muy metti. Booba ñoom ñiy yor alal ji ñoo doon jël ay nit di leen financer. Muy kalaasu ilimaan laam yooyu nga xam ne sëñ bi ay caaxaankat lañ yoo xamante si nii sëñ bi.
Non, loolu il faut nga dikk si, da nga si dikkaat léegi nii ndax mooy xuma kii boobu noonu, building bi nekk foofu noonu, paa yi nga xam ne war nañoo retraité. Ndiaye.
Waaw.
Li nga xam ne président Diomaye bëgg na ko mooy yaatal dëkk bi, kenn ku nekkit suuf ku si tere woon ñu delloo la sa suuf, suuf si daal jubbantiku. Géej gi nag, Aliou Sow nee na Diomaye am na fa, Ousmane Sonko am na fa, bu ñu weddee nañ génn leeral.
Aliou Sow moom ay waxam moo ko wax.
La.
Ba ma ko xamee ba léegi mosuñu feex dara lu mu indi firnde. Wax dëgg Yàlla na ma baal, du wax ko tu dëgg. Ndax daa bokkoon ci.
Yéen jaaxal ngeen.
Dafa bokk waa xaar rek, gis nga sa mouvement bi ànd xeex Sonko te defuñu dara. Ca la bokkoon. Lu mu fi waxoon fii, Sonko du bokk, Diomaye du bokk.
Waaw.
Diomaye bokkul.
Ok.
Ah waaye kon nag Gis nga nag ñun Gis nga nag man, soo waxee benn baat du dëgg, nga waxaat ku waxaat beneen du dëgg.
Sonko bokk na. ñooy doxal.
Ba ko ñetteel moom dama koy defi fenn. Diomaye ak Sonko bu ñu amoon lu toll ne tarafatal ay nii ci suuf fii ci Sénégal, ah, suñ permanence yi duñ ko tëj.
Maa la ko wax.
Suuf sa la ñu nangu jàpp Sonko ak Diomaye ak ku leen ko mën a jaay. Ka leen ko jaay njëkk a jaay sax mooy taxaw ne bu ngeen ma joxee nangam ma wan leen suuf sa. Sonko bu njëkk maanaam daalu Sonko dong ku ko amoon di ko jaay milliardaire ngay doon. Kon loolu du dëgg. Xam nga coow li moom taxaw na fii di jooy naan bu ma ca bokkee nañ ma génnee. Kon moom ay mbokk lay wër ñu mu àndal. Pour lim nañ ma nañ limaale ñee. Gis nga lii buñ ko surxu surxee. Bañ ko dalee xeex daa yàgg. Ñun xam nañ ñi ñuy xeexal. Ku jël suñu yëf xam nañ la, ku jël suñu yëf xam nañ la. Nañ ma woo taxut ñu woo la. Ndax daa am ñu la jiitu rangal rek.
Waaw.
Topp ci raagi.
Est-ce que xamul nañ ko mu njëkkantoo pour bëgg buñ ko waaye ñu ne politique la ak moo tax ñu moo wax ñu woo ko.
Salle de bain ba mu yor këram buñ ko moomee den ko nangu. Man dama ne leen alali Sénégal ku ci takk jabar nan nangu jabar ja. Boo ca amee doom nan nangu doom ja.
Maa la ko wax.
Ndax xam nga sëñ bi, bala galo du bay baabu di dundit. Bu baabu doon bu fekkoon galo day bay sax am kilo gerte, baabun jël liibar jox golo liibar. Waaye baabun day bëgg a jël kilo bépp. Waaye sëñ bi nag bu yàggee nag boo ñu sësee ci miir bi dañuy taxaw. Xam nga Aliou Sow, wax dëgg Yàlla moom na naan doomi doucement rek, ndax yéeneem daa motut. Moom ñu mel ne moom. Ñoom dañ leen daa activé ci réseau yi, ñuy songu Jomaay di songu Sonko, boobu fekk Sonko moom romb na ñooñu. Mi ngi tarawaaye la neen. Xam nga lu Sonko doon liggéey? Lii mu am Touba 98% yooyu. Foofu la Sonko nekkoon. Ñoom nag xam nga fu ñu nekkoon? Yàq der ak tuumalaate. Ñun nag suñ gouvernement bi gis nga benn ministre mu mas a taxaw, wala ku jigéen ministre taxaw di yàq tur deru nit. Ñoom leen xam ñu ngi koy xam, li ñu war a def ci këyit ñu ngi koy def ci këyit, li ñu war a bind signé ñu ngi koy signé. Képp ku teggi sam natt, bu soobee Yàlla di nga ci jot.
Am na solo. Bala maa demaat si làmmi léegi waa APR it, wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne teg nañ ko ndax dañuy teg ab vidéo Ousmane ni élection yi di ñëw maam bu ñu leen faree dañuy def appel xaw ma nan.
Appel à candidature la xaw ma.
Ah nee nag ba mu ko waxee ba léegi defu ko, waaye mi ngi fal di dem la mu waxoon defoo ko. Noo gisee loolu?
Waaw, man de bu ma doon Ousmane Sonko, la ma leen waxoon ñoom waa APR du ma ci def dara. Ndax waa APR lañ bëggoon ci Ousmane Sonko buñ ko amoon Ousmane du doon dara. Chaque jour nag xam nga opposant li ci gën a neex, comme ñun ni doon def, nga wax dara ñu indi preuve yi teg. Waaye Ousmane Sonko loolu ban année la ko waxoon? Ousmane du président, Diomaye président. Ñoom nee nañ Diomaye du Sonko, Sonko du Diomaye. Ñoom waxuñu woon loolu.
Waaw, loolu lañ wax de.
Waaw, léegi kon lu tax ñu Waaw, léegi lan moo tax Sonko baax na, Diomaye baaxut?
Diomaye moom ku baax la ko
Diomaye baax na, Sonko baaxut. Ma ne nañoo ak Diomaye, mu newuñu ak Sonko. Léegi lu tax ñu jël waxi Sonko bëgg ko moomale Diomaye? Dama ne nan saw ita tëri. Gis nga An candidat à la candidature ke wote à la candidature kenn du ko fi def. Dañuy xool ñi gën a jege Jomaay, gën a jege Sonko. Xeex ba bañ jotee, ñu yëkkati ay millions, yëkkati ay terrain ak i privilèges yëpp jox leen, ñu bañ na suñ réew la ñuy xeexal, ñu dénk leen suñ poste réew. Ñooñu la ñuy jox suñ poste réew. Waaye yaa ma neex ak sa kanam gi rafet na, bari nga xaalis, taxut a falu ci nguurug Jomaay.
Mais ndax dégg naa li Ousmane wax, boo pare ji Madiambal Diagne bu demoon yóbbu ay diplôme am, bu ko gars yi woteelee day mën naa doon yor poste ci réew mi.
Dama ne.
Appel xaw ma lan.
Dama ne Madiambal Diagne ak Yérim Seck ak ñoom ñëpp, Pape Alé Niang leen ëpp xam-xam. Xam nga luy xam-xam? Xam li sa population bëgg nga di ko def.
Nga di ko def, waaw, loolu.
Waaye xam li neex borom réew mi nga di ko def, loolu du xam-xam, loolu ragal la.
Ragal.
Pape Alé ba jot joxee, Pape Alé yow chaque jour da nga doon xëy di xaar ab tàggeem. Chaque jour bu ma gisee ñu publier Pape Alé rek damay tiit na génn àddina.
Waaw, loolu.
Lu ko yóbbi woon? Xeexal réewam ba jot ci réewam, ñu ne ko poste bii yaa ñu ci doy, yoral ñu ko. Ah, yambar ma ko doon xeex démb ba jàpp ko naan yàlla dee ci kaso bi, tax naan waruñu ko koo jox. Kooku lu ñu ciy commentaire noonu démb baa feeñ tey.
Wax nga dëgg de.
Ku bëggut Pape Alé daal, sëñ bi, xa mosoo koo bëgg démb. Sa waxe tey du tax ñu mere Pape Alé.
Waaw, doo tax.
Réew mi, Pape président assemblée nationale, Pape Alé mën na ko yor. Ndax dafa jub.
Am na
Ñun ku jub lañ bëgg. Bëgguñu ko rafet, bëgguñu ko bëri xaalis, bëgguñu fenkat, ku jub rek lañ bëgg.
Ku jub.
Mandikat ak am mandikat moo ñu gënal ku ne sëriñ nga tey sàcc.
Wax nga dëgg.
Boo yemoon ci sàcc sax mu neex, waaye dañ caa boole nag ay mën a fen. Mën a fen gu métti nag.
Am na solo.